Jaay nañ suñuy immeuble, jaay suñuy palais, jaay kaso Rebeuss.
Lii waruñu fa dugal caaxaan. Xaalisi sénégalais la ñuy jël, ñi def lu leen neex. Dañoo dem si baar yi, dañoo dem si hôtel yi, dañoo invité xale jigéen yi, dañoo fay seen doom yi ay école yu baax, dañoo dem faju seen famille yépp si hôpital yu baax dans la diaspora, dañoo yóbbu seen doom yi di dem jàng si université yi gën a kii, dañuy jënd appartement yi foo mën a xalaat yi, jënd nañu foofu appartement.
Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Seen frère Ndiaye Touba, ndax damaa génnoon fii na leen képp ku tuddati Cheikh Diba, seen tappale ak seen waxi naafeq yooyu, génne leen Cheikh Diba ba mu set, ngeen lànk ba ma leen ku ko fi tuddati dinaa jàmmaarloo ak yow. Cheikh Thiam nag tudd na Cheikh Diba, kon mënumaa bañ a jàmmaarloo ak moom. Cheikh Thiam nag, yéen ñi ko xamul, mooy fenkat bi nekkoon Amérique te ñibbisi na dana taar réew mi ci làmmiñam, ndax moom aw làmmiñ dong la am. Moom waaja Njaay ja, Pap waaja Njaay ka ànd ak Farba Ngom te fen fi fen wu ne fang, ñu woolu ko mu départ. Ñoom noonu lañ mel, amuñuy fit, seen làmmiñ rek lañ yor. Waaw, waaj Samba sax xawma nan Njaay, waaja Njaay. Cheikh Thiam mii nag man na maa tudd nekk ga mu nekkoon Gédé ak nam fa nekke woon ak taalibe yam daan àndal, nam daan def bay lekk, mais loolu vie privée la, du ma ko tudd. Man na maa wax ci lu baree bare ci moom, mais du ma ko def ci vie privée. Nañ ñëw ci politique bi ñu seq. Cheikh Thiam nag nit la koo xam ne du nit ku baax, bëggut lu baax, ndax bëgg lu baax, nit ku bëgg lu baax ba dem Amérique, nekk Amérique ba xam Amérique la mu dëgg ga fa am, jub jubal jubbanti ga nekk Amérique, nga dund fa ay at ba am seen këyit, mën a ñëw Sénégal, fekk Sénégal ci musiba ak balaa tooxiduna nu mu to rëy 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 rëy, ah, nga mën a wëlbati ko xool ña nga xam ne ñoo gën a yées ci Sénégal, nga ànd ak ñoom te naan bëgg nga réew mi. Ab kàcc kan nga, bëggoo réew mi, yow Cheikh Thiam, ndax boo mënee ànd ak Macky Sall ak ñooñ Macky Sall, doo nit ku baax. Bi rapport yi génnee, man li ma doon séentu mooy jaar nga Amérique, xam nga li ci détourné ak li ci sàcc ak li ci faux, essence de faux, lépp. Amérique ga nga nekk, ma yaakaar jëlee nga fa leçon, nga ñëw wëlbatiku di défendre ñi nga xam ne ñoo sàcc sa alal, yow bay xas gor soo xam ne leer na la ne bu taxoon duñ ko jox lii ñu ko jox. Yow Cheikh Thiam, moo tax say wax mënta wax, parce que njëkkee woo woon ñii sëriñ si nga njëkke woon. Boobu combat nga porté woon, nee nga boobu combat nga porté woon na, ndax ne woon dinaa xeex ba sëriñ Mara bu sën Mara bu jóge fi. Waaw, te yow famille bi nga bokk, ah, nga xam ne yaa ci gën a yées, yaa nga fa, yaa ngi fay juri doom, famille ba di yokk, nga ne yoonu sën Mara bu dana fi jóge. Yaa mën a kàcc. Ba nga demee ba xam ne waxoo dëgg, loolu dana ko ne nga leen fi ñukk ne bii daa dëgër, daa xeere, naa dem fee, fii gën a xeere. Waaw, Cheikh Diba nag moom, wax dëgg Yàlla, xam nga yow du yàgg ba nga wax mu tontu la, parce que barki démb nga fenal fii état bu Sénégal, jiñ leen loo xam ne boo ko waxoon Amérique bar lan lay dóor ci jë nga jaaxaan. Ba nga demee ba xam ne Amérique ay tappale mënu faa dox, te yow tappale kan nga, nga ne fa ñukk Amérique daw ñëw Sénégal, fii lay tappale gën a ñàkk a dox. Cheikh Diba, doxalal, doxalal, bu la benn kàcckat dévier, bu la benn sàcc di dévier, bu la benn triant dévier, bu la benn soskat dévier, jàmm rek ngay am. Bu la làmmiñ wu baax tuddoon sax garaawut, waxuma la làmmiñ yu salte yu mel ne yu Cheikh Thiam, koo xam ne dangaa saaga sëriñ see, saaga saaga ba sa làmmiñ yu ñu mu xonqe woon sensé weex, làmmiñ wu balan, ah, kooku mënta wax dara. Cheikh Diba, état bi ak Macky Sall, Diomaye ak Sonko, dara bam saf leen. Gàmbi gii boo fa nekkoon ñëw Sénégal, da nga xam ne ñi yoroon réew mi ay sàcc lañ, nga xam ne ñii ay sàcc lañ, nga wëlbatiku di leen défendre bay sosal ay gor. Yaay nit ko bon. Maa ne woon Cheikh Diba ku ko songu ma songu ko, yaa songu Cheikh Diba ma songu la. Naa féq bu mu neex nag nga bind ne booy Cheikh Diba laa. Waaw, moom laa. Man Njaay Touba dawuma coow, dawuma coow, booy Cheikh Diba laa. Barki dem ngeen bind na booy Xuraysi la, booy Xuraysi laa. Barki dem ngeen bind na booy Moussa Balla Fofana laa, booy Moussa Balla Fofana laa. Barki dem ngeen bind na booy Maba Guirassy la, moom laa. Booy Serigne Gueye Diop, barki dem ngeen bind na booyam laa, booyam laa. Man daal booy Joma, booy Sonko laa, booy Jomaay laa, booy ñëpp. Marème Faye Sall daal laa xam ne mos leen a bind na booyam laa, mos leen a bind na booy Joma Antoine Diome la, mos leen a bind na booy Macky Sall la, mos leen koo bind. Waaw, kenn mës ta bind fii na booy Sonko la, te man ku ma xam Sonko nga ma xame. Kon nag naa feq ak ñemay fen te sañ a fen moo tax ngeen di bind na booy diw la, booy diw la. Man booy Cheikh Diba laa, maa tey. Képp ku ko tudd ci ay fen danaa génn. Doxalal sàcc si Ñii sàcc sunu alal duñ am jàmm ci réew mi, duñ ko am bitim réew. Bu ministre de la justice defut li mu war a def, bu procureur de la république defut li mu war a def, citoyen sénégalais yi moom alal ji dinañ wàcc ci mbedd yi fees fi dell. Opération rëbbu sàcc ak ñee rawale sàcc. Loolu moom na leer. Waaw, loolu na leer naññe. Yow ñu sàcc sa alal réew, Cour des comptes génne wax, au lieu que nga génn topp say sàcc, ngay xool ña génn sàcc di leen gàkkal. Yéenay nit ñu bon, yéen a bañ seen bopp, yéen a bañ seen réew. Yow bu Diomaye ak Sonko, Cour des comptes ñëpp ne woon ah Njaay Tuubaa jël na jumbo, jël na kaani Sénégal, jël na soble Sénégal. Sénégal gépp dañoo war a takku baa delloo jumbo ba ak kaani ba ak soble ba. Bu ñu àndul woon doog a ànd, bu fekkee ànduñu woon, bu jumba ba ak soble ba del see ñu doog a àndaat. Waaw, jaay nañ suñuy immeuble, jaay suñuy palais, jaay kaso Rebeuss, jaay fépp. Xanaa loolu rek tax na ñun ñëpp ñu nekkaat benn dànk ba suñu alal del si ñu tasaaroo waat, ku ne ku ne nekk ci la nga nekkoon. Yambar yi mel ne Cheikh Thiam toog ci plateau yi nga xay ni na dañ leen a xonji, nampuñu ba fer ci seen i wayjur, matuñu nit, mataanuñu nit. Xool leen ñu toog ci plateau yi di gàkkal état bu Sénégal nuñ mel. Koo ci ba max mu daanu damu dee. Ngeen naan Cheikh Diba mi na dugg fii, na dugg. Maa ngi lay xaar, maa ngi lay xaar Cheikh Thiam. Bu dee da ngaa nàmp lu bon di wax lu bon, ñëwal.
De 2000, on a dit que de 2019 à 2024. Mais léegi man sénégalais li ma leen question bi may posé mooy 2019 à 1960, de 1960 à 2019, une très belle question. Où se trouve la réponse? Donc cela veut dire que suñu dirigeant yépp, képp ku mu sa bokk ci gouvernement nga diriger dëkk bi, da nga war a ñëw rendre ñu compte, wax ñu yow naka nga mën a naka nga diriger woon dëkk bi. Macky Sall moo nekkoon France, ñu posé ko question, mu ne yow am na loo xam ne man su ma ko gisee damay takk sama conc ci kaw, dama koy, c'est-à-dire en un mot rek, c'est-à-dire dama koy xool, bu fekkee man daf ma ne def kooku daf ma neex wala kii na ma ne leen non, kooku bu leen ko topp. Mais bi jib jubal jubanti ñëw, Bassirou Diakhar Diomaye Faye, le trio Bassirou Diakhar Diomaye Faye, Seydina Ousmane Sonko et un autre, bu ñu ñëwee, ils ont mis à la disposition de la justice ak ou bien l'administration buy liggéey ci côté boobu, ñu ne ko yéen ñun dañu bëgg lu leer ci mbir mi ni pour que sénégalais xam lan moo xew, lan moo xew. Xam nga dem ba damaa gis ci affaire Farba Ngom, les militants de Farba, ah ñi nekk fii ñu ne wuy waa Benno Bokk Yaakaar dañoo kii Farba, ils ont laissé Farba seul dans le combat. Mais si tu as le même combat chez toi, pourquoi tu vas défendre Farba? Ces leaders là ñi nekkoon avec Macky Sall, di liggéey avec Macky Sall, ñoom mënuñu génne doon défendre Farba parce que ñoom xam nañ c'est lépp a ngi ci biir. Ma ne am na moment yoo xam ne c'est la politique, safur la, am na moment yoo xam ne c'est la réalité, dañ koy topp yoon bii la, mais am na moment yoo xam ne c'est la politique. Xam nga fan la politicien joué politique suñu gouvernement bii mi? Xam nga, est-ce que xam ngeen bu baax a baax le jeu qu'ils ont joué dans l'affaire là? Il y a politique, c'est les politiciens qui sont devenus de l'État aujourd'hui, qui sont en train de gouverner. Mais xam nañ bu baax a baax a baax a baax, ba ñu génnee jour bi ñu convoqué Farba tribunal, Farba war a dem te reddition des comptes ñu mu épinglé yépp génnuñu ko. Da ngay gis leader yi yoo xam ne tu verras tous des ministres. Xam nga Omar Sow n'a rien compris. Omar Sow croit que oui, gars yi dañoo bañ a génne. Non, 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 c'est-à-dire état en place ñoo leen ni téye, ñu ne leen daa mel ni yow nga taxaw, nit toog, nga téye fii nii nii nii, mu bëgg a jukku, nga ne ko toogal, mu forcé nga pousse ko si suuf, moom muy pousse si kaw, yow nga pousse ko si kaw. Lii la, fii la suñu homme de suñu politiciens yi nekk aujourd'hui, ñi nekk di gouverner, foofu la ñuy jouer, parce que xam nañ bu ñu génnewul Cour des comptes avant-hier, démb bi ñu invité, bi ñu convoqué woon Farba Ngom, tribunal sera plein des 4x4 noirs, des ex-ministres, des ex-DG.
Moo tax gars yi teg affaire bi ci kaw table, ñu ne Cour des comptes est là. Ku nekk naa ne ah, man de bëgg naa dem, mais du ma munuma dem, bëgg naa dem mais munuma dem. Farba, problème bi nga nekk nii nii nii, loolu lañ may woowee côté bii aussi. Na ku nekk régler mbiram. Gis nga les petits perroquets yi là, eh, Abdou Mbow, Abdou Mbow, Abdou Mbow, ndeysaan, fan naa ko nag. Abdou Mbow dama ko fan parce que maintenant moom rek moo mun a wax si Benno Bokk Yaakaar. Xam nga ces gens là, ces gens de Abdou Mbow dañuy nekk dans un gouvernement bu dul ay ataaya, ay thé, ay ceeb jën yi, ay affaire yooyu yoo xam ne bu ñu ko ñoom bu ñu ko séddoo ba pare, après ñu sànni leen ko tuuti, lii salaire am lay am ak luñ ko mayee côté bii nii ñoom. Donc ñoom Abdou Mbow kenn mënu leen épingler. Abdou Mbow ragalul dara. Moo tax Abdou Mbow, gouvernement Macky Sall yépp, Abdou Mbow moo am fit di génne, di attaquer, di wax, di saaga. Dem ba sax après leur conférence de presse, des naa muy saaga Ousmane Sonko flagramment. Ma ne ko Abdou Mbow, yow, on a compris ta position. Abdou Mbow, tu es l'unique député, Abdou Mbow, honorable Abdou Mbow, il était l'unique tey aujourd'hui koo xam ne mun na génnee di saaga gouvernement bi, di leen wax lu leen lu ko neex, parce que moom kenn du ko woo, kenn du ko topp, kenn du ko épinglé, kenn du ko kii. Ana Aminata Tall Sall? Aminata Tall Sall anam koo xam ne moo doon tëbb di ñe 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 ñe, mais bi Cour des comptes génnee, Cour des comptes ba mu génnee, mais moom mu ñemeewul sax di dem fi Farba Ngom nekk tribunal, demul foofu. Mbir mi nii, ku yaakaar lii ay caaxaan la, tu n'es pas dedans, tu ne fais pas partie de la famille de ces voleurs là, bokkoo si voleurs yi. Mais ku xam dëgg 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 Cour des comptes lu mu génnee nii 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 nii, ku ko xam dëgg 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 dëgg, da ngay toog. Boo fekkee da ngaa jug, da ngay toog d'abord, nga ne xaaral. Gis nga, waxoon naa leen ko depuis 2 ans bi ma nekk ci xeex Macky Sall bii nii. Ma ne leen ñii dañoo doon sàcc xaalis. Europe defoon na ko, Europe mi ngeen gis nii, je peux dire le monde entier defoon nañ ko Panama Papers. Mais ñoom fu ñu ko defee, te ñoom ce sont des pays avancés, pays développés lañ, ñoom dañu toppoon affaire Panama Papers. Képp ku nekk espagnol, par exemple Espagne laa xam man, côté Espagne laa xam, benn espagnol bu am compte si Panama Papers wala nga am ay terrain wala nga am des biens foofu, c'est-à-dire biens yooyu yëpp dañ koy génne, dindi ko, jox ko gouvernement espagnol. Duñu ñoom duñu ay sàcc kese de, c'est-à-dire am na ñoo xam ne dañoo am alal, mais xam nañ bu ñu ko bàyyee fii Espagne, ils vont payer l'impôt. Ici impôt c'est obligatoire. Léegi ñoom lan la ñuy def Panama Papers? Parce que am na ñu bëri dañoo yaakaar woon ñii sàcc xaalis ci espagnol wala Europe, ñoom ñoo bokk ci Panama Papers. Non, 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 non. Panama Papers dafa nekkoon ñoo xam ne dañoo am xaalis, mais bu ñu bugguñu ko bàyyi Espagne. Par exemple Espagne, dëkk Espagne, bugguñu fi ko fi bàyyi, après dañ ko jël sànni ko, yóbbu ko Panama, parce que foofu fiscalité bii di doo fay. Léegi espagnol yi dañ ko topp. Kan moo révélé loolu yépp? Le grand avocat Juan Branco. Mu ngi woon ci avocat yoo xam ne ñoo taxawoon ci affaire boobu, da leen ko ci délincance boobu. Léegi espagnol yi dem nañ ba képp ku am compte ci Panama Papers, da ngay jël, Espagne dafa am droit di accès ci sa bien. Bu fekkee da nga am ay kër, dañuy géew ñu ñëw nga fay. Carlos Belle me dice que te folle, que te folle. No sabe ni cómo se escribe. Bueno, no pasa nada. Seguimos. Léegi Sénégal, si moment boobu la ñuy toll. Man message bi ma bëgg a lancer ñi may suivre, xam naa nit ñi ñi ngi fii, mooy lii waruñu dugal caaxaan, lii waruñu fu dugal caaxaan. Xaalis sénégalais la ñuy jël, ñi def lu leen neex, dañoo dem si baar yi, Dañoo dem si hôtel yi, dañoo invité xale jigéen yi, dañoo fay seen doom yi ay école yu baax, dañoo dem faju seen famille yépp si hôpital yu baax dans la diaspora, dañoo yóbbu seen doom yi di dem jàng si université yi gën a kii, dañuy jënd appartement yi foo mën a xalaat yi, jënd nañu foofu appartement. Léegi suñu xaalis boobu la gars yi di leen épinglé, ñu ne ñu jël xaalis boobu delloo ko ñu ko rek, c'est tout. Suñu xaalis la ñuy soxla, amul marche arrière. Te man ni ma gëm Bassirou Diakhar Diomaye Faye, je sais que affaire bii du nekk loo xam ne fri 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 affaire mu fay. Non, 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 ñun suñu xaalis la ñuy soxla. Mais ñii, vous croyez que ñii ku dee tey da ngay dugg arjana comme ni ñuy kii nii ne ku dee rek ñu ne ko Yàlla na ko Yàlla yërëm ko? Non, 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 Yàlla du la yërëm. Xam nga lu tax? Fii la ñuy toog ñu ne Africains yi ñu ngi dee si désert yi rek, Sénégalais yi ñu ngi dee si désert yi. Ñaata gaal, ñaata nit yi ñoo jël gaal Sénégal, après dañoo reer, dañoo des si biir géej bi? Vous croyez que loolu c'est par hasard comme ça, wala ñoom ñoo rey seen bopp? Dégg naa ay sëriñ yoo xam ne daaw jéegi daaw ñoon daaw, da ngay dégg sëriñ yoo xam ne bu ñu defee seen xutuba si kii bi, dañuy nekk di saaga xale yi, ñu ne waaye ku dee si yoon si géej bi da nga xaru, te ku xaru rek, Yàlla nee ne ku xaru rek si safara ngay dem. Ñoom sëriñ yi, sëriñ yooyu yépp ñu ngi si ñi nekkoon di sàcc suñu xaalis. Parce que il faut pas oublier, hein, ces ministres là ñi sàcc suñu milliards yi, ces ministres là di sàcc suñu milliards yi, vous croyez que ñoom rek ñooy lekk xaalis milliards yi? Mais doomu xaraamu ustaas boobu, ustaas immigré boobu bu nekk buy dem TFM, mu defa avec kii Pape Seye Diallo émission bi. Mais kooku dem na si émission bi di wax di naan Macky Sall est le meilleur président du monde. Moo ko doon wax, ñëpp di ko dégg. Mais Oustaz Modou Fall, mais kooku fii la toog si télé bii nii la toog, mu ne Marième Faye Sall nu mu ko mayee si sukkar ko si kii sukkar koor, mu ne xaw ma 5 ans wala 10 ans mun na lekk sukkar boobu du mun a jeex. Pape Seye Diallo ne ko ah, kon yow léegi oustaz boobu ba muy toogu si télé yi mu ne dee waraat nit ñi, kooku jaxanama lay dem, si safara lay dugg, parce que ñooñ ñoo bokk di lekk suñu xaalis. Am na kilifa diine yu bari ñu ngi si dëkk bi, vous faites partie, parce que yeneen ne fii nekk kii indi la mallette xaalis, mu ne oui, waaw, damaa bëgg nga ñaanal ma, damaa bëgg waaw lii, mu tegal la valise xaalis. Yow sëriñ, yow xam nga dëgg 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 kii salaire am mayu ko lii, kii salaire am mayu ko, mu jël valise xaalis. Xam nga li ma nekk si groupe, si gouvernement bi nii, man bokkuma si, nekkuma di liggéey, je fais partie du parti, mais li ma nekk si gouvernement bi ñuy togg ba tey, musuma gis benn jabar ministre wala benn jabar DG wala doom DG wala DG wala qui que ce soit, ma gis ko ak benn paquet argent. Musuma ko gis fenn, musuma ko gis fenn. Lii ça montre que ñu ne ceeb balaa ki ni neex, xaw ma lan la si suuf, xaw ma lan ak lan ngay, voilà quoi, l'odeur bi ça te donne. Mais lii lu ñuy wane nii, cela veut dire que ils sont sur la bonne voie, voie bu baax la ñuy nekk. Tapoter leen live bi, 36 tapote, on est à 50 personnes, 36 tapote. Ku laal rek balaa ngay def demande, booy nekkee si suuf di laal kër yi, live bi gars yi ñëw, mun ngaa def demande ñu jël la, comme ça sa wax di def dina am ñeneen. Man su ma jëlee live, su ma commencé live, damay nekk di wax, di attendre, di patienter. Mais yii ñoo xam ne dañoo bëgg a yëgg si live di joxe seen opinion bu baax, mais ñëw leen ngeen tapoter ba live bi yëg, ngeen yëg si kaw, comme ça loo leen wax rek, vous allez avoir le courage di wax, parce que y a beaucoup de gens yoo xam ne dañu leen di déglu. Mais quand tu viens rek nga def demande, y a 10 personnes wala 20 personnes, tu voulais parler, mais tapoter leen, parce que tapote bi moo lay may, parce que visibilité bi bëri, live bi dëgër. Dem ba damaa commencé woon fii live bi ma àgg à 150 rek, gars yi kii sama live ba ma fay carrément, parce que nekkuma woon di contrôler sama live. Mais boo leen xamee loolu, boo leen ñëwee rek tapoter leen, ngeen jàppale ñu. Ñun xeex bi pour ñun ñëpp la. Donc yow koo xam ne yaa ngi tourner si TikTok, yaa ngi tourner TikTok, mais munoo taal sa TikTok nga jàkkaarloo ak nit ñi wax, indi argument teg ko si kaw table, fight bi, combat bi, massifier nit ñi, di leen ne ko encourager leen.
Kon boo fekkee koo xam ne mu def liggéey boobu, boo ñëwee jëlal sa temps bu ndaw nga laal kër yi, après nga continuer, y a aucun problème, y a aucun problème. Mais caaxaani moo bëri en Afrique, caaxaani moo bëri Sénégal. Moo tax des fois am na ñoo xam ne dañuy def benn montage de vidéo, dañuy wane les enfants de Chine avec les enfants du Sénégal. Sénégalais da ngay gis, africain dañuy gis ñi ngi fekki rek di wane seen taat yi rek ak seen ween yi di fekki rek. Ngay gis le même moment chinois yi, xale ndaw yi ñu ngi si dans les champs de carottes, dans des champs de patates, dans des champs de trucs, di inventer avec les ñu ne les Américains sont là à se déplacer, développement. Mais ñun africains da ngay fekk ñun dans les réseaux sociaux, lan mooy suñu liggéey? Mooy africain ngay fekk mu fekk benn Koda, mu invité benn xale bu jigéen boo xam ne mu ngi France, xam na foofu kooku mu ngi tëdd France, mu wane taatam rek, 40 000 vues ngay fekk que si live Koda. Ay caaxaan. Vous croyez que noonu la Afrique war a développer? Les gens sont à d'autres pas, les gens sont à d'autres niveaux. Man jour bi ma jógee fii dem def benn installation de machine en France, jógee Espagne dem France pour def benn installation de machine industrielle yi, mais damaa dugg si benn usine, genre c'est-à-dire kii la, usine tomate la, mais foofu la ñuy bay tomate, te foofu la ñuy tomate bii nii foofu lañ koy bay, foofu lañ koy yóbbu ko si biir usine, emballé ko, xoolal, def ko si carton, yónnee ko si yeneen dëkk yi. Bay benn entre parenthèse laa bëgg a wax. Mais bi ma taxaw si buntu kii boobu, ma xool ñoom seen tomate yi fuñ ko, seen tomate yi fuñ koy bay, ma dugg ci biir, ngelaw Yàlla sax du fa dugg, leer ngelaw Yàlla du fa dugg. Mais xoolal, ñoom dañoo créer seen propre air boo xam ne boo moo kii, mais benn garab tomate, benn kii tomate, boo gisee nu muy joxee des fruits de tomate, non, tu ne vas pas le croire, parce que lii la gars yi intelligence bi la, nit ñi dañuy liggéey. Benn garab tomate, xoolal, da ngay fekk mun ngaa fesale ay kees ay kees. Ñi créer des trains, des trucs de train, c'est-à-dire des rails de train à l'intérieur du champ. Léegi champ boobu da ngay dagg tomate rek, tekk kees bi si kaw train bi rek, train bi day dem par genre cadène la quoi, genre kii la, kii chaîne moo koy yóbbu, di ko yóbbu ci biir. Gars yi di liggéey fii, xoolal chaîne bi di ko yóbbu, amul tracteur chargé, kii chargé, non, yow da ngay dagg rek teg ko ñu ko jël. Gars yi dañoo avancé. Mais tu trouves les Africains bu dul Adamo taal live am di indi benn cas, ñëpp a dem fi ne ñu naan kaa la. On se croit les plus intelligents, on se croit ñun xam nañ lépp, on se croit qu'on est tout. Noo fekk suñu cerveau bi y a rien dedans. Parce que boo déggee ku mel ni man, maa ngi waxtaane pour le développement de ce pays là, pour que ñiy sàcc suñu xaalis bi, fan lañ ko jëlee, fan lañ ko jur, dañu war a sensibiliser nit ñi. Nga romb Manding, genre Manding jooju mu ñu def live am di waxtaan si loolu, au lieu que nga jox ko doole, non, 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 yow nga ne waa kii daa dof, waa kii dama ki lu muy wax nii dafa yaakaar ñun xamuñu loolu. Mais fan nga préféré nga dem taxaw foo xam ne ñu ngi saaga Serigne Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ngi saaga Serigne Saliou, ñu ngi saaga si chef des mourides, ñu ngi saaga kilifa diine? Foofu nga préféré nga dem foofu di tapoter wala di partager wala di leen bindi wala di leen saaga. Ñun ñëpp a connecté foofu. Wala nga fekk benn adama mu ngi tooñu benn doomu adama, yéen xamoo leen ko nit, boo fekkee muy tooñu doomu adama, yow nga may ko doole, nga taxaw foofu, nit ñi di gën a ñëw, yow yaa ngi am part de responsabilité, yaa ngi am baakaar, baakaar bu rëy ngay am. Des fois quand je tourne, ngay fekk le comédien ivoirien, le truc, le tiktoker ivoirien là, boo duggee si tu trouves des milliers, milliers de personnes, ñi di ko tapoter rek, di envoyer, di ko envoyer des, non mais je me dis que mais est-ce que Yàlla si boppam fàttewul nit ku ñuul? Est-ce que Yàlla fàttewul nit ku ñuul? Ma ne mais lii lan la, lii foo tourner nga fekk Koda muy ak 70 000 personnes, nga fekk Adamo mu ngi ak ñaata mille personnes, nga fekk Soko No Stress mu ngi ak ña ñooñu ñëpp. Boo leen xoolee rek, waxuñu lu am njariñ, dañuy nekk di yàq xale yi, di yàq société bi, di yàq. Mais ñun ñooy ànd ak ñoom pour yàqal, pour gën a yàq société bi. Mais tu trouves un quelqu'un comme man, ma teg ma ne suñu milliards yi, waxuma, waxuñu million de, ñu ne suñu milliards yi, génn leen suñu milliards yi. Nga romb ñu ndànk, nga ne waaw, ñoo ñu xeex ko, milliards yi suñ ko récupérer rek, après ñun ñëpp ko moom. Ankay, ah oui, ah oui, oui, Milliard boobu, ñun ñoo xam ne ñun ñooy doomu yu baax yi, ñun ñooy les vrais fils du Sénégal, ñun ñoo nekk di xeex pour que milliard boobu ñëwaat encore. Yow, tu crois que da ngaa xeeb sa xeex? Non, bu ko xeeb. Sa xeex mooy lan? Boo fekkee ki ni ki nekk di ko dénoncer, jàppale ko si dénonciation bi nii, jàppale ko. Loolu mooy sa xeex. Diatta, merci beaucoup. Diatara, merci beaucoup. Kii xeex pour wala mu taal live fam muy dénoncer, accompagner ko. Maa ngi ñëw si benn entre parenthèse boobu boo xam ne dama koy wax fii pour ngeen xamu nit ku ñu dafa bon. Fii la Sénégal, fii la Espagne, dëkk bi ma nekk ni Valencia, mu amoon taw bu metti ni ñuy tudd Daana, taw boo xam ne yëf def na fi yàqu-yàqu boo xam ne mënoo ko xalaat, ay perte humaine, nit ñuy dee, nit ñi di disparaître, oto yi, waxuñu oto yi, kër yi di daanu, tali yi, pont yi, taw bi tellement que c'était énorme. Mais ñun ñi nekk fii nii, ñoo xam ne peut-être que affaire bi laalu ñu noonu à 100 %, dañuy génne di def convoi, di woo Africains yi nekk fii Valencia, génn leen ñu dem jàppale tubaab yi. Ñu ngi si ay misiba boo xam ne pour ñun ñëpp la, parce que ñun ñoo déplacé, dañoo ñëw seen dëkk. Même bu dul loolu sax, boo gisee sa dëkkandoo wala nit si problème, jàppale ko. Dama def live, di jël sama téléphone, di dugg si TikTok, di def live pour que nit ñi mën a motiver dem jàppale Valenciano yi nekk si ay problème yooyu. Déggu leen ma bu baax fi may jëm, pour vous dire que nit ku ñuul baaxul, intérêt moo ko yóbbu fen. Moo tax des fois tubaab yi ba ñu kii rek attaqué rek, il faut comprendre. Bi ma defee loolu, j'ai fait des convois, ma préparé benn samedi, ma woo sama gars yépp, ma ne leen ñëw leen ñu def convoi dem jàppale dëkk bi nekk si suñu wet, parce que munoo voyager lu bëri, da ngay jàppale ki nekk sa wet rek, nga jàppale ko. Boo yi, quelques boo yi ñoo ñëw, ma jël leen, ma ne leen ñu dem, ma jël sama oto di def va et vient, voyage yu bëri. Ñu dem, ñu nekk di liggéey liggéey boobu. 3 mois moo dem léegi, 3 mois. Déggul leen ma bu baax. Léegi 3 mois boobu, Espagnol yi ñoo ñëw, ñu ne fii Valencia, képp ku am empadronamiento, mooy kii lu ñu ko waxee sax ci résidence, certificat de résidence, képp ku ko am, képp ku am certificat de résidence fii Valencia, da ngay dem ñu may la kayit, ñu may la kayit. Yemuñu foofu de.